Asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Dawur, maa ngi lay ziare.
Daaru, maa ngi lay fay baax doom day. Mi ngi tàkk kay.
Ah.
Waaw.
Dama koo gisut.
Mi ngi tàkk de.
Est-ce que wàccul, Dawur?
Xanaa gisoo bulo bi?
Damaa xoolut nag.
Waaye del xool bu baax, sëñ bi.
Siyaar naa la bu wér, Dawur.
Fi nga nekk leer, moo tax couleur bulo bi du teel a génn.
Waaw, tey nag damaa demoon ci menn ndaje moo xamante si nii.
Fan la?
Waa CDC.
CDC mooy fan?
Bi Fadilou Keita jiite, muy Caisse de dépôt et de consignation.
Dëgg la.
Mu doon def signature de convention.
Signature de convention.
Mook maire yi ci commune yi.
Mook maire yi ci commune yi, pour lan?
Waaw, pour cité des diaspora. Maanaam loolu.
Dëkkuwaayu ñi tukki.
Waaw, ñu jublu ci li tax ñu def loolu, nee nañ mooy dañoo seetlu ne gaa yi nekk bitim réew dañu bëgg ay kër, bëgg a defar dara, jox ko seen mbokk wala ñu jox ko seen xarit, te buñ ñëwee duñ fi fekk birig.
Boo demoon diaspora, mën nga cee gis million ci ay doomu aadama yoo xam ne li ñu investiroon lépp dañ ko yónnee fii ci réew mi pour kër wala terrain wala sax takkum soxna, mais duñ fi fekk dara.
Duñ fi fekk dara.
Ñu baree nanga faayi nan fas yéene wunoo ñëwaat, ndax dañoo investiroon ci réew mi, seen yaakaar tas. Kon da nga ni loolu Fadilou Keita daa bëgg mu dakk.
Daa bëgg mu dakk.
Bismillah.
Moo waral mu dajale woon maire yi tey pour ñu signer ay convention.
Dëgg la.
Ku ci nekk la nga yor ci ay hectares, nu mu mën a toll ca foofa noonu, nga mën a am ak convention waa ñoom Fadilou Keita, ba nga xamante si nii danañ mën a tabaxal nit ki nekk ci diaspora bi kër ba mu àgg, ba nga xamee ni su ñëwee dugg.
Kon su ma juumul, Su ma juumul, ñun maire bu Jandeer, comme sunu maire yi.
mooy trian jeex fi.
Day ñëw fii ci Fadilou Keita, ñu signé loo xam ne terrain ya fa nekk. Suñ moodu moodu yi dëkk communauté rurale di Jandeer, mën nañ faa amay kër te seen xaalis du naax saay, te kër gi dina pare.
Te kër gi dina pare, bu day ñëw rek dugg. Ndax ku ne xam na ne état bii fi nekk, maanaam sénégalais yi am kër da leen a yitteel.
Dëgg la.
Rawatina sénégalais bi nga xamante si nii dafa góorgóorlu ba génn bitim réew, di góorgóorlu ba di xalaat Sénégal pour tabax ci Sénégal. Kooku dañ ko war a jàppale, taxaw ko ba mbébétam boobu sotti.
Waruñu ko décourager ci benn côté. Waruñu ko merloo ci benn côté, ndax ku nekk ci réewum jàmbur doy na coona, doy na aw naqar. Nga boole ko yëkkat sa alal jox ko mbokk mi la gën a jege, mu ni ko furax lekk ko baa mu takke ko jabar. Nga ñibbi si, la nga doon laaj doo ci gis dara. Ñu di la wan ay photo yi bâtiment jàmbur. Dama ni neexul, te lu état war a jóg la. Te ñaareel bi sax, daaru, loolu nga yaakaar war na ko woon a yóbbu Assemblée nationale, wote ko loi boo xam dañ koy criminaliser. Ku lekk xaalis ku nekk diaspora, waaye jaratu ko.
Parce que CDC, maanaam dañ ne avec CDC.
comme Fadilou Keita ñëw na sax. Jaratul loolu.
Sàcc dafiy jeex.
Incha Allah.
Client dafiy jeex. Maanaam est-ce que xam nga ne kër googu mu jiite nii moom Fallou Keita. Fallou Keita laa koy woowee.
Dëgg la, mat na woowu tur, mat na ko sëkk.
Waaw.
Dëgg la.
Li tax kër googu noonu, këru lekkukaayu xaalis la woon.
Maanaam sàqum tibb dem leen ko tudde woon.
Sàqum tibb dem leen ko tudde woon.
Moo tax yàgg nañoo dee.
Moo tax yàgg na noo dee.
Dëgg la.
Moo maanaam man lu mel nii musuma koo gis.
Dëgg la.
Wax dëgg.
Moo tax yu mel noonu, DG yi ak député yi dañ leen a war a woo ngeen di ko teg bët.
Man tey laa fa dem.
Boo ko demee, da nga gis loo xam ni liñ la doon wax du ay théorie, réalité la.
Waaw, ndaxte tey jii yow, imagineel yow nga nekk fële ca tool yi di bay. Watt nga pom heure bu ne.
Billaahi.
Sa pot boobu nga doon def lekk gi, ñu ngi koy gis.
Boo ko ubbee day sedd guy yi, day mel ni ci frigo la fa.
Imagineel man nga xam ma wóolu ma.
Dëgg la.
Jox ma sa xaalis.
Dëgg la.
Tabaxloo ma kër.
Dëgg la.
Fu ma toll naan la mi ngi toll fii, mi ngi toll fii, ndekete ay kër yi jàmbur laa lay wan.
Kooku bu ñëwee am na mille
Nga ñëw fekkoo fi birig, mën ngaa dof wala boo delloo doo ñëwaat.
Ñun baree ngi nekk diaspora bi doon ay dof, nga fekk leen ci station yi wala nga fekk leen ñuy tëdd ci suuf tenel yi. Bul yaakaar dañoo amul woon lu liggéey de, dañoo amatul courage ci seen dund, ndax lañ jotoon a dajale ci coono dañ ko yónnee ci seenu réew, ñu lekk ko boole ko di la liggéey. Kon nga dellu diaspora mel ni dàmb ak mango.
Kon dëwur.
Waaw.
Nañ bàyyi xel li nga xamante si ni Fadilou Keita indi na ko, ànd koog mairie commune yi, ñu def signature de convention ak cité diaspora.
Kon yéen ñi nekk ci diaspora bi, li Fadilou Keita yëkkati pour yéen la. Seen xaalis buñ ko lekkatee yéen la neex. Mbokk dëgg la, boo amee loo ko may, may ko, boo amee loo koy jox, jox ko, yow la neex. Mais boo bëggee investir, ñëw leen, Fadilou Keita accompagner leen, ànd ak maire yi nga xam ñoo nekk ci gox goxaan yi, ñu def convention, def cité diaspora. Ku ci duggul moom la neex.
Ku ci duggul moom la neex.
Bunt yi tëjul.
Kun lekkati sa xaalis yow la Kun triyaneeti yow la neex.
Ci yow la neex. Ku bari leete ban da ko jox civil bi nag, yow la neex.
Jërëjëf.
Incha Allah.